Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu. Ñu ngi nekk Géejawaay, rond-point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu. Am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.
30 yàggatul, incha Allah rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu, man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Am nañu mbégte bu baax a baax ak contentement ñëwaat fii ci garab gi ci Seras wala dara loo ci wax rek baax na. Abdoulaye Ndiaye moo ñu fi woo, nar a tëgg combat Bour Sine, borom Sine ak Bawol, ak ki nga xamante ni moom mooy Ñaabu Ndaw, nekk espoir ci làmb waaye nekk espoir tamit ci géejawaay. Mu war koo tëgg nag ci compte Dieye Production. Combat bi nag ñu koy taxawal fii. Sama ñaari gaa yaa ngi nii, ah, ñu ñëw sol seen i jàllaabe, xaw ma ki jàllaabe la sol, xaw ma abbaye. Buur.
Waaw.
Maa ngi lay bëgg bu baax kaana bi, how are you?
Fine, and you? Sant Yàlla, sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di ñëw waa Refane, waa Ndakaaru, waa Bargny, waa Yeen, waa Ñangal, waa Tubaab Jalaaw, di bëggee yëpp fépp fu la bu nekk ak séeréer. Maa ngi leen di bëggee, di leen woo, di leen wax mbër mi am na combat, ñu ñëw jàpp si, Yàlla may ñu ndam si kaw Ñaabu Ndaw. Sunu frère la, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal Abdoulaye Ndiaye jàmm, di la ñaanal jàmm, di ñaanal sama frère yi ma àndal nii, ñoom Baye Laat, ñoom ñëpp, jaajëf.
Ci loo nekk, ana waa Bargny?
Waaw, waa Bargny nga fa rek di bëggee, waaw.
Bargny géej wala Bargny dex?
Bargny fépp, Bargny kipp inter mbët, Bargny géej, fépp, ñëpp a nga fa.
Kon yow instant bi sa combat bi lébu yi ak bawol bawol ñoo la nar a ngem.
Lebu yi ak bawol bawol yi ak waa Medina, ñëpp ñëpp.
Booy bi am na sérieux problème daa mel ni de.
Non, je suis prêt pour tout, man moom toujours prêt.
Xaaral, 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 yow moom xam naa da ngay pare moom. Booy, bëgg naa la.
Oui Lamine, maa lay fay, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Xam nga, di nuyu maam Thierno borom daaru bu baax a baax, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, yàlla na ko Yàlla yërëm, xale ko àjjana, ak Cheikh sama mag doon toog sama cumbukaay. Di nuyu sama ménager Abdou Lahad Ndiaye ñi ma àndal fii, Serigne Dundu. Xam nga, di nuyu waa Gunaas, waa Guédiawaye, waa dëkk bi, di leen wax ni leen seen doom, seen frère, seen rakk, waa espoir yaakaar bi am na làmb bu mag mag Bour Sine. Incha Allah di si ñaan Yàlla may ñu ndam incha Allah. Di ñaan Yàlla defal ñu si ndam bu baax incha Allah, waaw.
Gars yi dañ ne da nga doon yoor rek nag, waaye yëpp nga. Bour Sine nga jël.
Waaw, man moom ku xool sama début carrière ba léegi xam ne mosuma am combat bu yomb. Xam nga, mosuma am combat bu yomb quoi. Mais Moustapha Gueye 2, ku gis ma bëri woon ak moom xam ni maanaam am na lu ñu boole quoi. Lii laa bëggoon, lii moo taxoon ma jël combat boobu.
Lii la Bour Sine.
Waaw, lii laa bëggoon quoi.
Pour Bour nga bëggoon.
Pour génn si contrat boobu noonu moo taxoon ma ñëw bëree, génn si loolu, ñëw si Bour Sine.
Xam nga Bour Sine mii nga.
Non, champion la, man doo bëree ku dul champion. Bour Sine mbër dëgg la, xam naa ko bu baax, day xeex, day bëre, jàmbaar la.
Xam nga ni moo tax xeex ci réew.
Non, xam naa loolu moo tax ma war ko jàpp daan ko, wane sama bopp si làmb. Non, dama koy jàpp daan ko.
Da ngay xeex ak moom ba pare wala?
Non, damay xeex, damay bëre.
Ñi ma ngaa dëggal sa bopp ci kanamu Bour Sine.
Waaw, man maanaam tey man mbër amul leen lu may bàyyi xel ci mbër quoi. Maanaam du xeex, du bëre, parce que damay joob te xale laa, te dëkk dama yaakaar, te avenir u làmb laa, yaakaaru làmb laa. Ba ma la xaar woowee na ma Bour Sine, damaa war a toog staff toog ñu waxtaan, ñu naan nii man leen noo combat bu baax nañ ko jël dem bëre. Parce que tey man fi ma war a jëm si làmb, su mu daan Bour Sine mën naa teel a toog xaar quoi.
Te da nga ko jàpp daan ko.
Dama koy yenu.
Ya.
Parce que doo ko suuf.
Kon yow duyal say tànk bu baax a baax, neen dalay yenu.
Waaw, loolu waxu mbër la rek. Champion la, waxu mbër la wax.
Waaye man la ma la doon wax laa lay wax, dama ñëw pour bëre ay combat royal, mais du pas boy yi. Yaa may dégg? Li mu wax ni bu dëggalee boppam, combat bi du am one chance. Xam nga li ma la wax? Parce que man ku jël sama combat, mu neex mu naqari, di nga bëre, di nga xeex. Waaw, man du ma saari mbër yooyu, man mosuma bëre combat bu yow samay combat yëpp fi la la fekk. Moom nee na combat champion la bëggoon tax mu jël waa ji, man nag combat champion laa mos di bëre.
Neen da lay yenu.
Anyway, garaawut.
Ah, garaaw na kay.
Barke sëñ Bamba, maa ngi koy xaar. Wallaay maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar bu baax a baax. Booy, man du ma mbër mu ñuy yendu de.
Wax ko waaw kay.
Loolu laa bëgg nga xamal sa bopp.
Xool ko ci bët.
Xam ko, boo demee loo liggéey doyut.
Non, liggéey moom gën a wax ñaawu ndaw. Job kenn du ko wax ñaawu ndaw liggéey.
Moom nee na moom du ko ñu yenu.
Waaw, dama ni mosuma waat ci làmb, mais barki borom daaru bu taxee ma yenu ko. Su xeexee ma duma ko. Njool mi lay bëreel la njool mi. Waaw, te Lamine damay waaj de. Su ma waajee dëgg ba ñëw ba simeeku taxaw jàkkaar ak moom, waaw, mu xam ne xale màgg na de te waaj naa.
Nee na bu xeexee, bu ma xeexee mu duma ma. Mosta dem ardo. Am na ñu doon wax mosuma dem ardo, ñoom général Malika. Waaw, day siyaare ji ñëwaat doog a bëre.
Kon kii da nga ko yóbbu ardo.
Loolu met gamal la met wax gumbo. Day dem ñëwaat doog a bëre. Ñu doog ko daan ndànk, jàpp ko daan ko ndànk. Loolu la ñuy def.
Loolu moom la concerné, damay dem ardo wala ma dem ardo. Man mbër mosuma yóbbu ardo, mbër mosuma dóor. Mais comme li muy wax ni, xam nga combat bi lu des instant yi li des bëri na.
Mais mën ngaa bëre ak mbër bu mel ne Bour Sine bi?
Waaw, man bëri naa ak mbër yëpp. Waaw, te man daa fu ma jàngee bëre, ñoom mbër yi maa ëmpale xamuñu ma. Billaay xamuñu ma, damaa aay si poids lourd, damaa mën a bëre poids lourd, si ay poids lourd laa jàngee bëre, si ay poids lourd laa màggee. Damaa mën a bëre poids lourd pur et dur.
Mën ngaa bëre poids lourd bu mën a xeex.
Bu baax sax, ndax si ñoom laa, maanaam si ñoom laa màggee, si ñoom laa jàngee bëre, ñi ma xam dëgg xam ne li may wax bu baax. Billaay wallaay taalaay, nañ ko jox lépp, amul problème. Nañ ko jox mbër bu mag, nañ ko jox favori, nañ ko jox xeex, nañ ko jox lépp. Mais arbitre bu sifflé, lu fay neex maa koy def.
La fay neex yaa koy def.
Waaye xanaa maa fàtte Lamine.
Fàttewuma la, waaye ki ngay bëree la tax.
Yow musuma laa wax luy dañ.
Waaw, léegi tey loo may wax?
Waaw, li ma la wax laay waxaat rek, bu taxee ma yenn ko su bëree ma yow xeexee ma duma ko.
Xam nga ku jël sa avance mën na laa daan. Ay jox foore, ay jo nañ ko jox foore, nañ ko jox loolu, loolu amul si lam. Xam nga lan moo am si lam? Na liggéey ma liggéey, bés ba ñëw. Nee na dina ma yenu. Bu boobaa dinaa ko jàpp daan ko jël bu ko mbër mosta daan, barke yonent bi.
Buur, waxal ak kii xàmmeetuma la nag buur nag yow tamit.
Kii du ma fi nag di wax ak moom comme ay jàppal bàyyil. Kii jëf lañu sax, damay jëf ak moom. Anyway, xam nga am na yoo xamante ni, am na yoo xamante ni.
Avance jàmbaar la lekk.
Dara ñemewul xanaa.
Non, du question que ñëwuma sax, mais dafa lekk avance jàmbaar. Jàmbaar bu lekk avance jàmbaar, ñaari jàmbaar ñoo war a bëri. Waaw, moom jàmbaar la quoi. Wax dëgg fa yàlla, su ma waxee dëgg rek, buur mbër dëgg la. Te bu te maanaam ragal moo fu ma jëm, parce que man fu ma jëm moo gën a métti buur. Ndax fan yii yëpp yaa ngi gis samay interview, gis ni ma doon tëkku. Waaw.
Man kay foogoon naa général, waaye benn la rek, général ak Bour Sine benn rek, ñoo bokk seen.
Mais mbër, barke yonentu yàlla Muhammad, depuis ba ma bëree ba léegi, bu ñu ma waxee lan laa leen di wax, Sa Thiès wala Reug Reug.
Waaw.
Laay lii, mais pas boy yi. Maa ngi ciblé woon ay Sa Thiès, ñoom Reug Reug.
Mais jël nga boy bu garaaw nag.
Loolu garaawul, I don't care, lijjanti wu ma loolu. Xam nga lan laa gëm? Arbitre soufflé, ma jëflanteeg moom, jàpp ko daan ko. Bu laajee duma ma duma ko, bu laajee jàpp daan ma jàpp daan, mais du ma ko wax lii laay def.
Loolu am na solo. Abdoulaye, kaay wax ñu combat bi nan nga def ba taxawal ko ak kañ nga fas yéene tëgg boobu la combat. Kaay kaay, ñëwal fi sama place, bisimilah, ñaari bar.
Sànni ko ci ñaari champion yi.
Yow dawalal Abdoulaye, yaa ngi ci biir de.
Waa Lamine, d'abord ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Seras yëpp ñi nekk fii yëpp, nga xam ni moo xam CVR yi, moo xam ku fiy liggéey rek, ku ci nekk am na ci cër, ñu ngi leen di nuyu. Sky amateur làmb lañ, donc boo gisee ñu andi affiche bi fii, comme yàlla def na fii la ñuy yëngoo, ñii taxaw fii am na ci sax ñoo am ay doomu mbër, ñëpp a ngi ci, mais di nuyu ñaari champion yi. Donc boo xoolee Bour Sine, barki dem nga gis digganteem ak général bu Marika li mu bëree ci 25 décembre passé, combat boo xam ni dañoo xeex ba temps bi jeex. Ñaa bu Ndaw nekk benn espoir nekk ci yoon di dem aussi, bërki dem nga gis combat am yàqu ak Jokkel, ñu jël ko jox ko Tafa Gueye 2. Donc d'abord félicité Bour Sine ci accepté bëreeg moom, mais félicité ñaa aussi ci Entourage am pour accepter ñu bëre, parce que combat bu naqare woon taxaw la. Boobu nag day dem ci compte Dieye Production, di nuyu notre frère et ami Dieye Production, di ñaan ci Yàlla jàmm, di ko ñaan encore ci réew mi. Combat la boo xam ni ci kàttanu Yàlla mi ngi jëm ouverture saison. Mais di nuyu ñaari champion yi yëpp, di nuyuwaat amateur yi, di ñaanaat ci réew mi jàmm, nga xam ne avant tout la paix. Di nuyu personnel Seras bi yëpp, commençant ci kaw ba ci suuf, di wax ne daal Lamine, làmb la joo xam ni làmb la ci biir làmb yi. Ku seetaan ñaari xale yi xam ne ay jàmbaar lañ, duñu tricher. Moo waral dañu bëgg di tëgg ay combat choc. Choc nag, ku ko dégg, favori néant lay doon. Donc mënoo, amul kenn ku mën a taxaw fii seetaan nga ne diw ngay ni moo man. C'est-à-dire nag koo mën nga faral nit ni moom nga def favori, mais favori néant la. Kon habitude bi ñu am mooy di tëgg combat yi mel noonu. Ñu ngi ciy ñaan Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm, ñu fekke ak tal. Di leen nuyuwaat ñaari champion yi, di leen wax ne waaj leen, am ngeen temps. Yaakaar naa ci kanam tuuti lii dañ doon andi rek présentation la. Di nuyu CNG de lutte bi ak yëpp, ci kaw ba ci suuf. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di la gërëm aussi Lamine, sunu frère nga, ci disponibilité bi nga am. À chaque fois bu ñu la nee jógal, da ngay jóg. Donc loolu aussi itam cër la. Incha Allah ouverture saison lay doon, ci compte Dieye Production lay nekk. Waaw, incha Allah fi mu ne nii no date amul fii ba yaakaar naa ne am na date boo xam ne mi ngi waroon nekk des le 5 août. Léegi lañ koy jël ci compte ménager yi pour jox leen ko. Léegi laa jógee CNG pour jël ko. Donc date amatul. Te combat bi itam du combat boo xam ne dañ koy yàkkamti di ko parax paraxe. Combat la buy jël temps. Ñu ñaan Yàlla rek mu doon ouverture saison bu baax. Barki démb ànd nañ fi Jackson ak xale bi nga xam ne mooy soq ci compte Baba Diaw Thiam Production. Boobu aussi ouverture saison la. Di wax ne rek continuité la, amuñu taxaw pour xaar li ne ci kanam bari na, liggéey rek la. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, et puis di la gërëm bu baax. Ah waa premier mai ñu ngi fiy ñëw ak Gibson Production, nga xam ne diggante Baye Ma Ndiaye la lay doon ak Tmax bu Grand Yoff ak xale yi ci nekk yëpp. Am nañ fa Ibo bu Kër Mbay Fall ak Hercule, am fa aussi Ambroise war fa bëre ak Étoile bu Jolof et tant d'autres. Bari nañu. Loolu cadeau lay doon boo xam ne juste après Korité fii ci arène nationale lay doon. Kooku ci compte Gibson Production lay am. Mais di gërëm ñëpp, li ci kanam bari na, li ñuy waaj bari na. Mais bu ñu jógee fa dañuy dem le 14. Le 14 incha Allah mai ñu ngi fay am combat bu mag diggante Forza ak Franc, Serigne Ndiaye 2, Eumeu Sène Junior. War nañ fa am ki nga xamante ni mooy Doudou Sané ak xale bi nga xam ne mooy Ablaye Diop bu Yoof. Loolu la 14 mai lay doon ci compte Gaston Production. Ci kanam ñu am fa aussi Makan Mbengue, ñu ngi leen di nuyu. Et tant d'autres. Le 29 aussi dañuy ñëw ci Mamor bu les Tigres, war fa bëre ak Thiat bu Waalo. Loolu jaw lay doon ci Jaw Production. Ba tey le 18 mai, voilà, boobu mu ngoog. Xam nga le 18 mai aussi ba tey Lamine, am nañu diggante Jara 2 bi nga xam ne mooy war a Pikine ak xale bi nga xamante ni mooy Albouri ba écrit sa Njàmbur. Loolu juste après Korité lay doon. Donc daal événement yaa ngi ci kanam et tant d'autres. Buñ fa Mbewaan Production mooy ñëw le 6 août, diggante Ama bébé Ama bu ginnaaw ray war na fa bëre ak armée bu ngéwël. Le 30 juillet aussi war nañu am ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2, war na ñëw ci compte Gaston Production, war a bëre ak Eumeu Sène incha Allah. Et tant d'autres. Ñu ngi waajal aussi Boy Niang numéro 2 war na bëre ak Modou Xarañ Lo. Loolu lépp nag ñu ngi ci kanam la nekk, continuité la. Di gërëm Sénégalais yi, di baalu àq ñëpp ci weeru koor gu tedd gi, di ñaan ci réew mi jàmm, ndax avant tout la paix, te lu jàmm jàmm ko gën. Ñi ngi gërëmaat jéey bu baax, suñu xarit. Ñaari champion yi ngeen dem waaj, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, dolli sutura. Di gërëm waa Seras yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ayca, woote leen.
Waaw, man damay waar waa Daaru Musi rek, waa Sikóor yi, sama dëkku papa, waa Colli, xam nga, di woo waa Diofior, di woo waa Diofior bu baax, waa Sicap, xam nga, di woo waa ñi may jàppale, xam nga, ñëpp ñi nga xamante ne dañuy sonn si man, di woo waa Guédiawaye bu baax, waa Gunaas, waa Pikine, waa Parcelles, xam nga, waa Yëmbal, képp ki nga xamante ni mi ngi bëggee ñaaw noonu rek, maa lay woo si combat bi. Di woo Cheikh Américain, xam nga, di woo Bas, di woo Nene Sidi King, xam nga, Jili Ndeymar, Modou Ndiaye, xam nga, Bunaama, waaw, sama gannaaw Bunaama, maa ngi ko combat bi sa combat la. La déggee numéro ah, waa góor yombul, sama père góor yombul, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko wax ni combat bi sama combat, combat bi sa combat la. Ak Pape Mama, Pape Mama, waaw, lamb bi nga war a wàcce suuf mi ngi nii, combat bi mooy sa combat. Jéy seen suma papa, suma kilifa, suma lépp. Waaw, di wax ne ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo. Du nuyu waale sama maman Kumba Sadi bu baax, di nuyu sama yaay Kumba. Waaw, mais Kumba.
Yow doom nga, kii jarbaat.
Waaw, mais jéem man lay topp, ñoo bokk dëkk, ñoo bokk fanaan. Jee tey yow bu doon tàkk maa koy fay.
Kii la dëkkal Bawol.
Waaw, non, non, non.
Ñu la député. Waaw, di sant ñi nga xamante ne xam, di sant ñi ma jàppale waat bu baax ñëpp, ñoom Modou Ndiaye, xam nga ñëpp booy ne si kaaw bi yëpp, maa ngi leen di woo si combat bi, di leen wax ne instant xam nga war nañ préparer, war nañ def lu bëri, dama gars yëpp ñëw jàppale. Waaw, parce que nag lamb laa am de. Waaw, lamb mag laa am, incha Allah.
Xam nga loolu. Baax na ay ci.
Waa di woo waa Bawol, waa Medina, waa Bargny, waa yéen ñangal tubaab jalaw, fépp fu lebu nekk ak séeréer ak bawol bawol, maa ngi lay woo waa Medina. Di nuyu sama yaay, di ñaanal sama papa fa mu nekk gënal ko fi mu jógee ak képp ku mu fa fekk. Di woo sama gaay yi ku si mel ni Baye Laat, ñoom Maam Góor Sam, Ibrahima Bukki, Galas Baye, sama grand bi Serigne Bekaay, Ibra Ndour sama nijaay, di leen woo ñoom ñëpp. Njeey seen sama nijaay, yow da ngay tëdd njaaxaanaay rek parce que moom ne na yow papaam nga te man sama nijaay nga, kon dafa gën a leer.
Day séddale.
Day séddale.
Wala nijaay bi lay topp wala doom bi.
Day séddale, ku xeeb sa cër ñàkk.
Ah, jeex na.
Voilà, dafa gën a leer. Waaw, di woo waa Daaru Salaam, waa Touba, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Sénégal ñëpp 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 ñëpp, di woo waa Réfane gépp. Ñu wax ne am naa combat, booy bi ne na del may jàpp yenu ma door si suuf aja, kon leer na, dafa gën.
Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu ñi ngi nekk Géejawaay, rond point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la, boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.